La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Yéen ñiy safoo Darou Bairé TV, ñi ngi àndaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante mooy li ci biir liggéey bi. Tey nag ñu ñëw ba si barab boo xamante ni kenn mënta tudd liggéeyu Cheikh Fall bi te jaaroo fi, ndax dañuy wax ni bu doon jëmm la, fii mooy bopp bi, ndax fi la lépp di xewee. Ñu toog ak ñaari jëwriñ yoo xamante ni nag ñoom ñoo yore barab bii. Ñi ngi nuyu jëwriñ ji bu baax te di ko siyaar, di ko laaj tur wi ak sant bi gannaaw bu mu nuyoo.
Bismillahi rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, tur wi ak sant bi moom Fallou Mbar Fall lañ ko wax. Ñu tudde ma sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Modou Aminta Fall lañ ma tudde. Fallou Mbar Fall it moom lañ may wax.
Gannaaw nuyoo bi, sëñ Fallou, maanaam barab bi ñu nekk mooy fan?
Waaw, barab bii de dafa mel ni maanaam quoi mooy bureau bi, fi ñuy wax bureau, li tubaab di wax bureau. Nga xam si ni maanaam lépp luy xew ci biir liggéey bi fii lay jógee dem ci biir liggéey bi. Waaw, ñu mën ko leeral murid yi, ñu ànd ci ak ñun ci loolu.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Ñi ngi toog ak jëwriñ joo xamante ni sëñ Fallou moom mooy jëwriñu liggéey bi, su ma yum.
Waaw, ki nga xam si ne maanaam moom lañ toogal mooy sëñ Mamadou Niang. Kooku nag moom mooy jëwriñu liggéey bi. Képp ku nekk ci biir barab bi di fi liggéey, ci ay ndigalam ci ngay dox, ci ngay tënku, ndax lépp luy liggéey bi ci loxoom la ko sëriñ bi teg, ñu ànd kook moom, mu liñ ci wax liñ ci niñ ciy doxe ak ni mu ko bëggee ak niñ koy defalee sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Mamadou Niang. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar Niang, te di la jaajëfal bu baax si jotaay bi nga xamante ni tamit may nga ñu ko, ndax boobaak léegi murid yi ñu ngi koy sàkku ngir bëgg a xam dëgg-dëgg liggéey bi naka lay doxee. Maanaam gannaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo ba pare, dañoo bëgg nga leeral ñu ana lan mooy liggéeyu barab bi ñu nekk, lan mooy seen liggéey ci daara ji.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu murid yëpp. Waaw, man Mamadou Niang laa tudd, juddoo fu ñuy wax Ngonaan, ñu koy wax Umul Xuraa léegi. Modou Aada nag ñi ma gën a xam moom lañ may wooye Modou Aada Niang. Waaw, liggéey bi fii moom maanaam lépp lu ñuy xalaat ci liggéey bi fii lañ koy xalaatee, ndax fii la ñun ñoo yore plan yi, wàllu tracement ak kii. Li ci des nag am na yeneen jawriñ nag yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir liggéey bi.
Ñoom ngeen ko jox.
Ñoom lañ koy jox. Waaw.
Bëggoon nañoo xam tamit maanaam naka lay doxee, maanaam fii nii ndax da ngeen yor ay plan ak yu demee noonu, ndax it li ngay liggéey nii, maanaam li nga doonee jëwriñ ji nii, li ngay liggéey fii ndax dañ la ko da nga koo jàng ba noppi doo ko ñëw, wala fi nga ko jàng?
Waaw, li may liggéey fi moom wax dëgg jàngewu ma ko fii moom, ndax man jaar naa ci ay entreprise yu bari. Entreprise yi 1979 laa commencé def chantier. 79, waaw. Li ma indi fii tamit mooy liggéeyu barabu Cheikh Ibra. Barabu Cheikh Ibra, parce que sëñ Modou Aminta ki nga xam ne moom la joxoon plan yi nga xam ne moom la ko doon liggéeyloo, ingénieur bi ñu koy wax Aliou Dieng, dafa fekkoon may liggéey ak moom Dakar. Bi mu koy joxee plan yi di ko liggéeyloo, mu indi ma fi man ma nekk chef de chantier barabu Cheikh Ibra. Waaw, loolu nag bi ñu ci jógee nag ba léegi jeexantal bi nag mooy lépp lu sëñ Modou Aminta li fi liggéey moom li mu nekk xalifa, liggéey yooyu man maa ko jiite.
Yaa ko jiite.
Waaw, maa yore plan yi.
Yaa yore plan yi.
Waaw. Ak
waaw, ndax mën nañoo xam plan yi, plan kër gi fii, maanaam daara ji naka la demee?
Waa daara ji moom li nga xam ne nii moom mooy loolu nga wax rek, daara. Daara la ko sëñ bi tuddee. Dafay am ñetti daara. Ñetti daara mooy ñetti bâtiment yi mag yi ñu jot a taxawal. Tàmbali nañ sax ñaari mbaar. Daara jun ñetti bâtiment yi, bâtiment bu ne day am ñaari mbaar ci kanam. Bâtiment yi dafay gudde ay 60 mètres, yaatoon 20 mètres. Mbaar yi tamit dafay am mbaar mu nekk day nekk 22 mètres sur 17. Moo am juróom benni mbaar ak ñetti bâtiment. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne mooy jëmmi daara ji.
Ci daara ji nag am na ñu kër goo xam ne nii këru jàngalekat yi, loolu tàmbaleeguñu ko. War na am kër, war na am waañ. Waaw, war na am na tamit beneen résidence boo xam ne nii pour sëñ bi la. Am na tamit juma. Juma, waaw, juma ji fii lay nekk ci penku bi, waaw.
Waaye ñetti bâtiment yi fi mu ne moom la ñu gisagum ci liggéey bi, ndax mën nañoo xam ñaata néeg ñoo ci nekk, bâtiment bu nekk?
Waaw, bâtiment yi, bâtiment bu nekk am na 16 néeg. Néeg bu nekk dafay am 6 mètres sur 9, 6 mètres sur 9. Waaw, nga xam ne moom daanaka bu dul woon kii moom, bu dul woon daara, xam nga lu ñu tuddee daara nag moom mën naa doon ne, waaye bu dul woon daara, néeg bu mat 6 mètres moom xam nga ne bariwut, 9 mètres sur 6 mètres. Waaw, xam nga loolu moom bariwut, bariwut lu muy am. Waaw, lu waaye nag comme que jëmm daara la, ay dongo ñoo fi nekk, moo tax mu demee noonu. Daara ju ci nekk tamit dina am, bâtiment bu ci nekk dina am ñaari wanag ak ñaari douche. Wanag yi nag ci kii lay doon, benn ensemble lay doon boo xam ne wanag yu bari mooy nekk ci biir, mais ensemble bu ne dina, bâtiment bu dina ci am ñaar, waaw.
Maanaam sa liggéey tamit ak ñi nga xamante ni ñoo yor bâtiment, mën naa wax maçon yi wala ñiy mool wala ñu yor fer bi, ana naka la coordination bi doxee seen diggante?
Waaw, coordination bi moom, man bu ma àndee ak Fallou Mbar ak ku mel ni Mbaye Jawrin, waaw, coordination bi mooy dañuy jiitu tracé, damay ànd ak ñoom ñu tracé. Bu ñu tracé ba pare nag, léegi jawrin yi moom bari na ci biir chantier bi, parce que booy xool maçon yi, maçon yi moom lépp lañ, kii Baye Fall yi moom lépp lañ. Waaw, lépp a ngi ci biir. Maçon yaa ngi ci, ferrailleur yaa ngi ci, électricien yaa ngi ci, lépp moom daanaka duñu wuti fenn dara, lépp a ngi ci seen biir. Waaye nag fenn fu ci biir liggéey bi am na ay jawrin, jawrin yu bari tamit ñu ngi ci biir liggéey bi. Waaw, bu ma fi nekkulee, Fallou Mbar, Mbay jawrin, waaw, ak ku mel ni kii Ibrahima Gueye, ñoom ñu ngi ci biir. Bari mënuma leen lim daal, bari nañ ci biir daal, ñi fi nekk ay jawrin ñëpp ñu ngi ci biir. Waaw, bari nañ ci. Ferrailleurs yi am na ay jawrin. Ferrailleurs yi fee moom boo fa demee bàyyi ma penda moom mooy coordonné ferrailleurs yi. Waaw, am na ñeneen ñu fa nekk itam, Talla Lo, Cheikh Mbaye ak kii Fall, Jili Fall, ak yeneen ferrailleurs yu bari tamit ñu ngi foofu. Boo demee fële wàllu mool yi, kii moo ko yoree, Cendu Mbeng. Waaw, boo demee ci gasaas ba, Babacar Mbaye moo fa nekk ak ay frère am, ay seen famille daal, ak ñeneen ñi. Ñeneen ñu bari ñu ngi foofu ci Baye Fall yi. Am na ñoo xam ne ñoom gaz rek moom mooy seen kii. Waaw, wax dëgg Yàlla am positif loolu, lu ñu leen ne def leen ko moom dañ ciy daal di taxaw. Bu dee béton la, bu dee ciment la, ñu daal di def loola jox ko murid yi, waaw.
Jërëjëf. Kon ñu ñëw si Baye sëñ Fallou. Sëñ Fallou, liñ la bëgg a laaj, gannaaw bi mu waxee ni moom bu fi nekkul yow yaa koy wutu, maanaam liggéey bi fii naka lay doxee, mbaa yenn saa du ngeen si am lu mel ne jafe-jafe wala yu demee noonu ci coordination bi?
Waaw, jafe-jafe moom xam nga ci biir liggéey du mën a ñàkk, waaye doon jafe-jafe yu ñuy mën a wax daal, ndax liggéey mooy baaxoo loolu. Ay ouvrier fu ñu daje faw boo fekkente ni jëwriñ ji génn na bàyyi fa kenn, kenn kam fa bàyyi kooku bu leen waxee lam leen wax danañ ko def. Waaye ci biir def ga it maanaam li muy doon jafe du doon jafe-jafe. Du doon jafe-jafe, ndax ñoom it kenn ku ci nekk da ngay bëgg a taxawal ni suñ defoon nii dana baax wala nangam. Su boobaa nag léegi ci ngeen di li ngeen di mën a dellusiwaat tënku ci mooy ci ndigalul ki fi jógee te bàyyi leen fi la baat ba mu leen bàyyee woon rek, ci ngeen dellusiwaat tënku ci loola boobu muy ñëw leeralaat leen li nga xam ne maanaam noonu la ko bëggee.
Waaw. Maanaam ndax liggéey bi fi mu ne am na fu ngeen ko àpp?
Liggéey bi nag amul fuñ ko àpp. Ñu ne buñ ko tàmbalee tey jii day noppi bis sàngam, kooku amuñu ko ci liggéey bi Baye Fall, ndax ndigal mën nañoo dab tey.
Waaw, surtout loolu, ndax loolu damaa bëgg ñiy seetaan xamee ko noonu, xamee ni comme ni président di defee bu entamé benn liggéey, wax ni fii ak nangami at dana noppi. Waaye damay gis Baye Fall yi ñoom loolu nekkuñu ci, ñoom dañuy ñëw rek.
Non, maanaam ñun amuñu loolu. Ndax dañ ne ndigal lu mujj a ñëw ëpp doole.
Doole.
Ginnaaw ndigal lu mujj a ñëw ëpp doole nag, te ci ndigal lii lañ nekk, kon nañ ci toog dégluwaat leneen ndigal. Tey ji buñ ñu woon bàyyi leen lii dem defi leneen, ñu bàyyi loolu def leen. Buñ ñu woon bàyyi leen lii dem dooji, ñu bàyyi dem, ñu dem fa. Ñu ne bàyyi leen loolu dem ca tool ñu dem ca. Te koor gaa ngi ñëw. Koor gi ñaare bu Moussa ñëw am na ay arrêt yu ñu ci daan def. Loolu lépp it te fa diggante fii koor kenn ku ne xam na ni liggéey bi du fi noppi. Te su booba des na ko fi bàyyi, bu ñu amee ndigal des na ko fi bàyyi dem def ko, suñu amul ndigal it des lañ ñu digal des na dem ci loola.
Waaye bëgg nañ xam Maanaam xalaat bi jóge fii, ndax fii mën nañoo wax ni mooy tasaare yeneen bànqaas yi ñu mën a doxal. Xalaat bi jóge fii, ndax yéen ñaar yéen a koy xalaat wala da ngeen di toogandoo mboolem xalaat ko wala nu muy demee?
Waaw, xam nga xalaat bi jóge fi moom dafa am fu muy tënku. Ndax kii di jëwriñ ji di sëñ Mamadou, dañ ko boolee koo xam si maanaam dafa defar ay plan jox ko. Plan yi moom ngeen jàkkaarlool nii, ah, kooku moom it ci plan lay tënku. Su ko defee li ko plan digal, loolu lay def. Li ko plan tere du ko def. Su demee ba mooy am na instant boo xam ne su demee ba gis ne plan bi kat lii, ki doon defar plan bi def na ci lii ak lii, kooku da koy daal di woo. Su ko woo ñu ko rek ñoom ñaar. Léegi nag loola ñoom ñaar ñoo ko séq, ñoo koy waxtaanee ba xam nu ñuy def ba loola jàll.
Maanaam loolu doy waar la. Xam nga dañuy wax ni Baye Fall yi am nañ lu ne, maanaam ku ne ngi fi, maanaam am na ñoo xamante ni sax li ñu xam wala mu doon seen métier fii lañ ko jàngee.
Waaw, foofu it ki defar plan yi Baye Fall la, ci suñu biir la ne. Ku ñuy wax sëñ Modou Fall moo ko defar, te kooku suñu biir la ne.
Kon
Baye Fall la, li suñu lépp ñoo ko yor.
Génnul Cheikh Fall.
Waaw, lépp génnul sëriñ bi, lépp alali sëriñ bi génnul sëriñ bi.
Kon yow lan ngay tëjee ci ñi nga xamante dañoo jàpp ñu liggéey Baye Fall rek ñoo ko moom, maanaam génnee si seen loxo toog?
Liggéey bi du caagi nag dañ ne Baye Fall yi kese ñoo ko moom. Ah kay, Baye Fall lañ ko jox. Ndax ànd boo gis, faaw ñu ni jiw jiitul. Waaye ku bëgg a jariñu daal, koo mën doon nag ak foo ko mën doon, foo ko doone, ku bëgg a jariñu moom di nga ñëw. Ndax yoon moom, ndax liggéey bi moom laaj lépp la laaj, lenn loo xam si ni des na ko def ci liggéey bi, loo xam si ni maanaam murid yi soxla wuñ ko amul. Loo yor rek ba ca jaay gerte, jaaykatu gerte ba sax soxla nañ ko fi, comme ni ko sëriñ bi di waxee rek. Ndax suñu jaaykatu gerte bi bu ko murid soxlaa, su fi ñëwul woon des na ko wëri. Jaaykatu glace bi noonu, jaaykatu suukar noonu, kum doon ku ne bu ko murid soxlaa, bu fi nekkuloon, bu ñëwul fi jaay si na ko, des na ko wëri. Kon ñëpp ci liggéey bi lañ bokk.
Doole yor seen alal, soxla nañ leen si liggéey bi. Sëñ Mamadou, kàddu yooyu lañ bëgg nga jaaral fa tëj, muy ñi nga xamante ni yor nañ xam-xam ni yow te war a ñëw jàpp si liggéeyu Cheikh Fall bi, nga xam ni yow ku la xool xam ni lii yàgg nga ko liggéey, du tey nga ko tàmbalee def.
Waaw, ku yor xam-xam moom, képp boo xam ne nii moom maanaam lu jëm ci xam-xamu bâtiment la, waaw, liggéey bi soxla na la. Waaw, ñu bari tamit ñu ngi fiy ñëw doo xam ne nii donte duñu ay Baay Faal di jàpp ci liggéey bi. Waaw, ndax boo xoolee tey ji ajuma ji ni muy mel, parce que daa dëkk bi ñu ci gën a bari ajuma la ñuy am jot ñëw dañuy ñëw di jàpp ci liggéey bi. Waaye bépp xam-xam boo xam ne nii di yor na ko moom, muy menuisier métallique, muy menuisier bois, muy lu mu mënti doon rek, moom liggéey bi soxla na la. Waaw, te nga dem murit, te liggéey moom ñëpp ko bokk. Waaw, Baay Faal yi nag moom ñoo ko ñoom lañ ko jox, ñoom ñoo ko moom, waaye ku di murit rek ci nga bokk. Waaw, ku di murit rek ci nga bokk, ndax sëñ moom ñëpp la woo, ku di murit rek ci liggéey bi nga bokk.
Yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di sant rek tey gërëm, tey ñaan sëñ bi mu dolli ñoo dimbale rek ba li nga xam ne nii moom la ñu bëgg ci liggéey bi, suñu borom def ko, defal ñu ko ba ñu eggale ko ak jàmm, li nga xam ne mooy suñu yéene. Waaw, suñu yéene lépp daal mooy liggéey bi ni ko sëñ bi santaane, sëñ bi ñu ko jox mu am ci ndam, ndax ndamam rek mooy suñu ndam. Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Mamadou, jërëjëf sëñ Fallou. Dañ lay jox yow nga daal di joxe sa kàddu yu mujj rek, bu ko defee ñu daal di tëj jotaay beneen yoon.
Am xanaa sant rek. Kàddu yow kàddu yu mujj jëm leen lu sant. Te ñaan sunu borom Yàlla defal ñu ci ndam daal. Liggéey bi daal noo ngi ñaan ci darajey sëriñ bi, barke Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko digle, ak Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall mi mu ko digal, muy Cheikh Amdi Fall, ak jëwriñam yi nekk ci liggéey bi. Sunu borom Yàlla kàttan na leen, wéral leen, manal leen ba ni ñu bëggee liggéey bi ñu mane ko noonu te defe ko noonu ci daraje sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Mamadou. Ñi ngi sant murid yi nga xamante ni ñooy teewlu saa su nekk rek Darou Bairé Fall TV, di bég bu baax nag si jotaay bi. Xam naa daañu ko gën a yaatal sax ngir yeneen laaj yi nga xamante ni murid yi ñu ngi koy laaj, ñun ñuy jox seen kàddu ñu laajal leen ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen jox di daje ba semaine bi di ñëw incha Allah si seen jotaay bii di li ci biir liggéey bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.